Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ma jéem a indi ay njuumte yoo xamante ni dafa duggaale ci biir question bi nga xamante ni moom la médecin posé te Alpha tamu ci répondre. Ñu déglu ko daal di ci leeral comme ni nga ko doon defee rek d'habitude, ndax moom saa boo ko posé question dana muy lépp ci mbaa mu fay ci bor. Ñu déglu ko.
Benn mbir mooy islam dafa tere taf ay nataal ci biir kër. Taf ay nataal ci biir kër islam.
Almuhim, Ki nga xamante ni jot na ci réponse bii wala médecin bi léegi dafa waroon a poser moom la question, mooy ne waa léegi bu nekkee li mu wax yëpp am na, waa léegi man photo carte d'identité bi nga xamante ni dama ko yor nag, léegi man photo étudiant bi, carte étudiant bi nga xam daa nekk ci man nag. Loolu borom xam-xam dañ coo feccale ci ne yi nga xamante ne moom la ñuy tuddee ay photo yaani soir photographie yi nga xam dañ koy jël, lu mel ni téléphone bii nga xamante ni fi mu ne amul benn kër boo xamante ni bu fekkee ni ñu wax saabitun des ci dugal lii yëpp, kon benn kër malaaka dootu fa dugg, ndax malaaka yërmande dootu fa dugg. Moo tax Ibnu Xajar di wax ne laysa kullu ma sumiya suura yamnau duxulil malaayika, nekkul lépp loo xam ne dañ ko tudd rek suura day tere malaaka yi dugg fa, waaye li ci jublu mooy yoo xamante ni dañ ciy jub taazim. Léegi nag ñu xam ne ci jamonoy saaba yi ñoom des nañuy wax tamsi timsaal wala boog tamasil, des nañ ko wax di ci jublu suura. Loolu nag mooy dañ ko doon wax mooy yenn manxutaat yi nga xamante dañ koy yett te muy am zill, nga xamante ne timsaal ak i wasan la, yooyu dañ koy wax dañ ci jublu suura loo xamante ne dañ cee melal dara. Waaye boobu suura fi mu ne fireegul li nga xamante ni moom lay firi. Kon yi nga xamante ni moom la wax ci ne ay suwar photographie yi nga xamante ni mu ngi mel ni nit koo xam daa taxaw ci seetu, moom mooy am même atte, yooyu du dugg ci biir. Li tax nag ma wax la ne la fi mu ne saaba yi daan nañ boytal ñaari ñaar yooyu yëpp dañ ko daan tuddee benn, mooy daan nañ wax timsaal di ci jublu suura. Boo delloo ci xadis bi nga xamante ni Aïcha moo ko génne tamit wax ne xachawtu lin nabi sallallahu alayhi wa sallam wisaada fiha tamasilu ka annaha numruqa fa jaa fa qaama bayna albabayni wa jaala yataxayaru wajhuhu fa qultu ma lana ya rasulallah, qaala ma baalu hadihi alwisaada, qaalat wisaadatan jacaltuha laka litattaji'a alayha, qaala ama alimti anna almalaikata la tadxulu baytan fihi suura wa anna man sanaa suura ba ila axirihi, yani yuazab yawma alqiyama yaqulu ahyu ma xalaqtum. Nee na damaa jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wisaada, ñegeñaay boo xamante ni dafa am loo xamante ni timsaal moo ci nekk, suura boo xam nag nan lañ ko defaree. Nee na mu daal di ci mer ba ñu waxee daf ne ma ndax xamoo ni malaaka yi duñ dugg foo xamante ni am na suura. Léegi ndax loolu da nga ciy jël nga boytal ko def ci suwar yi te amul woon? Borom xam-xam yi tontu nañ ci ne yii nga xamante ni moom la ñuy wax suwar photographie yi nga xam ne des koy taf nga xamante ni du am ker, waaye yin jublu ci yële mooy yi nga xam ne dafa am ker. Boo demoon ci village artisanal yi di nga fa fekk yenn xeetu manxuutaat ak yu demee noonu yi nga xam dañ koy yett, yooyu ci la bokk, nga xam day am ker boo ko tegee muy mel ni roy bindub Yàlla la, nga xam loo xam ne boo ci defoon ruu nga moom la ñuy wax yamal xeyam ne ko dundal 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 leen lii ngeen bindoon. Nga xamante ni comme par exemple koo xam dafa defar sama jëmm yett ko teg mu am ker, kooku bu ko defoon ab ruu day dox, bu doon mën na defar ruu bu ko ciy def muy dem. Waaye yi nga xam ne des ko cee taf nga xamante ni mu ngi mel ni ab seetu, wala yi nga xamante ni photo carte d'identité la, ndax loolu day dugg ci biir? Déedéet, loolu nit ki mënu cee def ruu ba mu dem. Kon yooyu suwar photographie yooyu bokku ci. Li waral mooy saxaaba bi nga xamante ne mooy Zeyd ibnu Xaalid, ki nga xam ne mooy Busr ibnu Saïd ak Abdullahi Ubaydullahi al-Xawlaani, ñeneen bañ ko seetee neen da doo fekk dafa feebaroon. Nee na fa iza nahnu fi baytihi bi sitrin fihi tasaawir, ñu fekk néegam rido boo xamante ne am nay taswir, maanaam am nay dessin comme nii, comme bii yëre bi nga xam maa ngi ko sol mu am lii. Nee na ñu daan na ko, nee na léegi Busayr daan ne, wala boo ko afwan Busr ibnu yaani Saïd daal di wax ne Ubaydullah al-Xawlaani ne ko yow ndax moom nett, ndax moom dafa génn xaalis boobu dafa bokk ci chaîne de transmission bi, daan ne ko ndax moom waxuñu woon loolu, ndax moom nettalewuñu ne malaaka yi duñ dugg ci kër goo xam dafa am suura. Nee na Ubaydullah al-Xawlaani daan ne ma illaa raqmun fii fi sawbin, lu dul ay dessin yoo xamante ni yi nga xam des koy def ci ay yëre wala boog ci yu demee noonu. Kon foofu mënees na fee sette ne Te fekk ni ba muy nettali xadis bi waxoon na ko, te fekk ni Busr moomu dégg ko woon di taabi'i. Kon yooyu bokk ci yi nga xamante ne dañ koy jël di ko taf ci miir, di ko di photo suba photographie nga xam ne ay zikriyaat lañ ci jublu. Lu dul ne ki koy def dafa am leneen loo xam moom la ci jublu, mooy yaani ni ko yaani Ibnu Xajar nettale, mooy ne yataallaqu bi suwar al muazzama. Yooyu boobaa nag boobu beneen àtte la. Waaye li wér mooy ne photo carte d'identité yi yu demee noonu, yooyu yëpp nekk loo xamante ne day tere malaaka di dugg ci kër malaaka yërmande. Yii am mooy yi nga xamante ne day am zill, nga xamante ne boo ci defee ruu mu dem mu dund. Boo demee ci téereb Aljawaabu Shafi fi ibaaxati taswir al photographie, dana fay wax ne yi nga xamante ne mooy suwar photographie yii yëpp, yooyu laysa yaani laa yadxulu fi haza naw, yaani haza naw yaani min al anwaa al aswar, du dugg ci yi nga xam ne dañ koo tere, laysa manhiyun fi shay. Kon ñu xamee ko noonu ci ne photo yi nga xam ne dañ koy las yu demee noonu di ko def, nga xam ne zikriyaat di ci fàttaliku nit wala demee noonu, yooyu duggul ci loolu. Waaye li ñuy tere nag mooy li nga xamante ni mooy yi nga xamante ni day am ker, nga xamante ni boo ko tegee fenn, boo ci defoon ruu mu dox. Wallahu taala a'la wa a'lam.
Lu ne nit mën na koo mel, faatu ñu sang la ci margo bi ba mu des tatouage. Billahi alladi la ilaha illa huwa, bépp jigéen bu def tatouage bi dul deñ, soo duggee bàmmeel, parce que ñi lay sang mënuñu koo xoos. Fa la yugayyirunna xalqallah. Yàlla nee na ñi ma amal affaire mooy ñi ma jox der ba pare ñu koy soppi wala ñu cay bind di ko yokk. Képp ku dugg ci bàmmeel te dangaa tatoué sa yaram, billahi wal kitaabi, am nga loola yow Yàlla. Ñun dañoo topp suñ bakkan rek, lu ñu neex def. Waa Sénégal la, pays laïque la, lu waay neex def. Nga jàpp ni àddina bi fii kër la. Gis nga ku tolloog yow ba tey faatu, gis nga koo mag mu génn àddina, gis nga ku la mag génn àddina, gis nga ku la gënoon a rafet fuuf, ñu xëy suuli ko.
Jërëjëf Oustaz Modou Fall. Waaw góor Fall, waaw góor, billaay wax nga dëgg, wax nga dëgg de. Tatouage de moom, bu dee bi ñuy bind ci yaram ni te du deñ, dafa xaraam. Dëgg la de, dafa xaraam, dëgg wér la nag. Waaw, waaye ne ki ko def, ki ko defoon fii ci àdduna bi muy dund tal ko, mu dem def ko, dema dem ba mu jàgg, mu xam ne lii kat lu mënta def la te daa xaraam, mu tuub ko te ne du ko defati mukk. Ba mu faatoo nag, fekk jëmmi marquage tatouage ba dañut, loolu dara du ko ci fekk ci, ndax tuub na ko ba pare te loolu mënta dañ. Comme que mënta dañ moom, tuub ga rek la ñuy jàpp. Kon moom, comme ni nga naan xoos ak ay sang ak xamuloo bëgg wax foofu ndax dafa leerut, mais loolu kay jërul xoos, jërul def neen. Effet wu tatouage ba mënatu koo lor ndax tuub ga, bu ko tuubee rek jeex na. Ndax illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanaat. Kon kooku moom amatul benn problème, wax dëgg Yàlla. Tuub na, Yàlla jiga tuub ga sell na, sun borom baal na ko ci coobareem. Bu faatu amatul benn problème ca tatouage ba yooyu. Waaye nag tatouage yi du deñ. Oustaz wax na dëgg, daa araam de, araam dëgg la def. Waaw, waaye nag gënt araam xees xeesal de, gënt araam meesoor nag. Meesu dafa xaraam comme tatouage, naan sàngara ak yeneen ñooyam de. Bu ci waaye mën a def te tuub ko, tuub goo xam nag dani du ko def ci ba addunay tukki, Yàlla da koy baal de ci coobareem. Te boobaa nag benn problème amatu ci. Waaw, kenn du faat ñu naan kii, waaw, dañoo war a xoos tatouage am beeg nangam, yooyu amu ci. Waaw, yooyu moom amu ci moom. Bu ko tuubee, Yàlla baal ko rek, jeex na, effet du ci dara. Waaye ma wax ko encore une fois, oustaz jàmbaar nga, waaw góor. Waaye nag comme ni nga jàngale affaire tatouage ni leeral ko ba mu leer, xam naa xam nga araamu mèche nag ak araamu xeesal ak yépp, yéen ñiy topp oustaz it loolu xam ngeen ko. Kon tatouage moom ñoom mèche ak yépp ñoo bokk daraja. Kon nu góorgóorlu ñun ñi nga xam ne dañuy woote ci penc bi nag ak di jàngalee ko jubbante, ñu jéem a góorgóorlu ci suñu njaboot gi rek ak soxna yeeg yépp, ñu góorgóorlu ci ñoom, fexe ba ñoom ñu méngoog ni diine bëgg. Bu ko defee ñu continuer waaraate bi, loolu dana am solo lool. Ndax kat wax dëgg Yàlla moom, tatouage gënt araam mèche moom.
Gënt araam xeesalit, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñoo bokk. Ak bañ a muur sa bopp ba noppi di génn ci penc mi ci jigéen joo xam ne majeur na, rawatina ku ñu denc, maanaam ku am borom kër ba noppi ñu di ko denc comme ni ñu ko baaxoo waxee, mu yor yenn melokaani ci penc bi, loolu rafetul. Dégg ngeen oustaz li mu wax nag, bëgg ku la jay, bëgg ku la yaa jekk yaa rafet, comme tax nga def lu Yàlla teete, bu ëllëgee da nga ko rëcc. Oustaz wax nga dëgg de, waaw góor. Waaye mbokk yi, encore une fois, tatouage gënta aram meesu ak xeesal. Jërë ngeen jëf.
Abonné leen